Bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné.
Suratu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, danañ ko tuddee suratul qital, moom madaniya la. Saar wi dafay nettali xare Badar, te moom dawe woon na ñi nga xam ne ba ñuy waajal xare Badar ñoo dajale seen xaalis dundalee ko xare bi. Ñooña mooy ñan? Abu Jahl, Xaaris Ibnu Hisham, Utbatu Ibnu Rabiata ak mbokkam ma Shaybatu Ibnu Rabiata, ak Ubay Ibnu Xalaf ak mbokkam ma Umayata Ibnu Xalaf, ak kàngami Quraysh yooyele. Ñooñu ñoo dajale seen alal, cotiser ko, jox ko yéefar ya, ba pare ànd ca ñu xeexi xeexe Badar. Yàlla nag ne ñàkk ngeen alal ji, duñ leen fay, da ngeen dem safara te dañ leen gañe. Loolu lay wax ne alladina, ñi nga xam ne kafaru, foofu ñooñu ñu tudd lazina kafaru wa saddoo, ñu fekk an sabilillahi, ci yoonu Yàlla, adalla, sanku na, amalahum, seen jëf. Walladina, ñi nga xam ne amanoo, gëm nañ nag, wa amilu, ñu jëf, as-salihat, wa amanoo, ñu gëm, bi ma nuzila, ci la wàcceef na ko, ala Muhammadin, huwa moom alxaqu, mooy dëgg, min rabbihim, mu bàyyi ko ci seen borom. Ñooña kafara, far na, anum, walis leen, sa yaatim seen i ñaawteef, wa aslaha, mu yewenal, baalahum, seen mbir. Zalika, loolu li ko waral, bi anna alladina, naka ñi nga xam ne kafaru, weddi nañ, ittabau, topp nañu, albaatila, caaxaan, wa anna alladina, naka ñi nga xam ne amanoo, gëm nañ, ittabau, topp nañ ñoom, alxaq, dëgg, min rabbihim. Kadalika, naka noonu, yadribu, lay saddallahu Yàlla, linnaasi, ñenn ñi, amsalahum, seen léeb ya, ndax ñu mën kaa dégg. Mbay na lool. Mu ñëw ci Alquran ni mu gisee xeex, Alquran ni mu gisee ak njaam. Xam nga jaam ba faw, lislaam moo ko nanguwul. Lislaam kay dafa ñëw fekk fi jaam, mu xam ne lii lu ñaaw la. Nit ni yow nga ne nga tuddee ko jaam di ko ko won, ñaaw na. Lislaam ne naa sàkk pexe mu dañ, ndax ñi kat ay tuubeen lañ, dañoo bëgg alal. Su ma ne jaam amut, danañu bàyyee sama lislaam. Mu ne kon nag soo génnee boo fenee, gorelal jaam. Ku nirale jabaram ak yaayam na gorel jaam. Ku tey dog ci weeru koor na gorel jaam. Ku rey nit te juum na gorel jaam. Naka noona lépp loo xam ne rek dana indi jaam mu gore demu yoonam rek, Alquran indi na ko. Waaye lépp loo xam ne day tax nit ki nekk ak jaam, loolu Alquran du ko indi. Ku jigéen kii buy jaam nga denc ko, bu amee doom mu gore. Kon loolu la Alquran gisee ak njaam. Te itam balaa muy nekk jaam nag day am charte. Julit dañuy nekk fii, yéefar nekk fële. Julit yónnee ci yéefar ne ko ñëwal ci lislaam, yéefar bañ. Julit ne yéefar kon nag nekkal ci sa diine kéefar te fay ma lempo, yéefar bañ. Julit ne yéefar kon nag bul xeex ak man, yéefar ne ko danaa xeex ak yow. Bu jihaar jooja takkee, kuñ ci jàpp ab jaam la, waaye du nekk jaam ba faw. Benn mu jotu ñu ba ko, wala nga xéewee ko gor, gorel ko, waaye du nekk jaam ba faw. Alquran ne fa ida laqitum, dem daje ngeen, lazina, ñi nga xam ne kafaroo, weddi nañ ci xare, fa darba riqaabi, na ngeen dóor jaasi ci seen doq ya ak dóor. Darba masdar la mu ñu xasaf fi'il ja ko nasab. Fadribu darba riqaab xata ida asqantumuhum, bu ngeen leen jekkoo ba mokkal leen, xanaa gañe ngeen leen, fa shuddoo, takkaleen, alwasaaqa, njoñ la, ngeen jàppaleen, yeew leen ñu nekk jaam. Ndax ba fawwo? Mu ne déedéet, ifa imma benn imma. Yéen ñi jàng bayaan xam ngeen ne imma li taxyiir, imma bu nekkee atifa itam atfu taxyiir day tànnaloo. Imma bu ñëwee rek doo toog, ngay def lii rek wala nga def lee. Imma loolu lay jëriñ ci luxal arabiya. Moo tax Yàlla ne imma benn man nan ngeen xéewe leen ngor baadu, gannaaw bi ngeen leen jàppee, man leen ko, ndax bëgg ngeen seen alal, kon ñu jox leen xaalis, Wa imma benn fidaan, ngeen laaj leen njot, waaye jaam ba faw Alquran waxu ko. Bu ngeen leen jàppee kay fa shaddul wasaaqa fa imma manan baadu wa imma fidaan. Hatta tadaa, ba sippi nag, alxarbu xare ba, awzaaraha, cuujam ba wala diisam ga. Loola mooy bu demee nag ba xare ba jeex la wax, mooy wada alxarbu awzaaraha. Bu fekkee ne ganaar gi jur na cuuj bi, mbiram ci sotti na, mooy bu résultat bi ñëwee xare bi jeex. Dalika loolu lu tax mu ne benn ngeen xéewale ngor wala ñu jotu. Walaw yasha, bu neexoon laahu Yàlla, lantasara, dimbandiku ñooña ngeen def jaam ñu gañe, minhum ci ñoom. Bu neexoon Yàlla ñoo ñu gañe leen. Kon nag su ngeen leen gañee manan baadu aw fidaan. Walakin waaye li yebluwa, dafa bëgg nattu, baadukum bi baadin, ci ñenn ña. Loolu moo tax mu indi jihaar, ndax ñenn ña dee ca dal di shahid. Wala yeneen ñi nga xam ne nag qutiloo reef na leen fi sabilillahi, ci yoonu Yàlla woowu, la du réeral mukk Yàlla amaalahum seen jëf. Sa yahdihim, dana jubal leen, wa yuslih, te mu yéwénal, baalahum seen mbir, wa yudxiluhum, mu dugal leen, aljannata aljanna, arrafaha, xamle na ko, lahum ñeel leen. Aljanna jëm leen nar a dugal, xamle na ko, te dana ko tudd léegi ak li ca nekk. Yaa ayyuha alladina amanu, yéen gaa ñi gëm alquran, in tansuru, su ngeen dimbale woon laa Yàlla ci toppay ndigalam, yansurkum, mu dimbali leen ci fay leen i xéewal, wa yusabbit, mu saxal, aqdaamakum, seeni dëggu, bu ngeen di jéggi siraat du ngeen tarxiis. Walladina, ñi nga xam ne kafaru, weddi nañ, ñoom day fa taasan alku toskere lawum ñeel na leen, wa adalla, réeral na Yàlla, amaalum seen jëf, sànk na ko, du leen fay dara ndax ñàkk gi gëm. Mu ne lu tax nag kële moom Yàlla di ko dimbale saxal ay dëggoom, kii Yàlla dal di sànk ay jëfam? Mu ne zalika loolu bi annahum ñoom karihu, bañoon nañoo gëm, ma anzala la wàccee na ko laahu Yàlla, fa ahbata, Yàlla dal di sippi, amalum seen jëf. Kon looloy sabab bi. Mu ñëw ci ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla ak yéefar yi seen mbir ci àddina ak àllaaxira. Mu ne afalam yasiru, ndax ñi weddi dañoo tukki wut fil ardi ci suuf, fa yanduru ba ñu seet, kayfa kaana naka la nekkee aqibatu alladina mu jëg ñi nga xam ne min qablihim ñu leen jiitu. Buñ gisee ñooña fañ jaaroon bañ weddeeg nañ leen alagee woon. Dammara alag na laahu Yàlla alim ci ñoom, walil kaafirina ñeel na yéefar yi amsalaha kem loolu. Zalika loolu bi anna laa Yàlla moom mawla alladina amanu mooy méngoo mbiri ñi ko gëm, wa anal kaafirina yéefar yi laa mawla lahum amuñ kilifa, kenn du méngoo seen mbir. Inna laa Yàlla yudxilu mooy dugal lazina ñi nga xam ne amanoo gëm nañ wa amiloo ñuy jëf salihaati farateeg naafila yi jannatin aljanna yoo xam ne tajri dina daw min taxtiha ci suufam alanhaaru yël yéent. Yéent yël nda yooyu daf la koy tuddal, waaye fii la ko war a leerale. Wala yeneen ñi nga xam ne kafaroo weddi nañ ñoom, yatamattauuna danañu xéewu ci àddina lekk ak naan, waaye wa yaakuloon dañuy lekk kama taakulu nakay lekkee al anaamu juru kër gi. Lu tax mu ne ñu ngi lekkee nu juru kër gi lekkee, te nit day lekk juru kër gi lekk? Lu tax mu misaal moomu? Misaal moomu bayaan yéen moo di ne xam nga juru kër gi ni ñuy lekkeem, dañuy falaxe rek, seen yoon ci dagan naag daganut, lépp rek la ñuy falaxe di ko lekk, te amul dara lu ñuy yittewoo gannaaw lekk lu mooy seenam pëy. Kon nag ñoom yu ma yatamattauun wa yaakuluuna kama taakulu al an'am. Kon day annaaru safara maswan mooy saxuwaay lawum ñeel leen. Wa kaayin bari na min qaryatin ci dëkk, hiya moom dëkk boobu ashaddu mu ëpp doole quwwatan ci kattan min qaryatika ci sa dëkk bi, alati bi nga xam ne axrajatka génnee na la waa dëkk ba. Bari na dëkk boo xam ne waa dëkk ba ñoo ëpp kattan waa Màkk, mu ñoo ëpp kattan waa dëkk bi la génnee te muy Màkk, te ñooña bañ leen jàppee Alaknaahum, alak nañ leen. Kon xam nga ne ñii tewuñ ma, te bu ma leen jàppee fala nasira, dit jën aji tere lahum ñeel leen. Loolu war naa leer. Afa man kaana, ndax ku nekk naa la bayyinatin ci lu wóor min rabbi ci boromam, dana yem kaman zuyina, naka koo xam ne rafetaleef na loo ñeel ko soo u amalihi, ñaaw ak jëfam ja, te seytaane ko rafetalal ba mu yaakaar ne baax na, wa tabau, ñu topp awaahum, seen bànneexi, ndax yem nañ ñooñu yemuñu. Kon nag Yàlla ñu doon wax ñeenti yelnde ca aljanna. Buñ tàmbalee alquran ba tey mu ngi naan al anhaaru, di ko jamoo muy ñeent, ñu naan la yelnde yent yan la. Yàlla ne kon fii danaa tudd xéewal ga ca aljanna, waaye danaa tudd itam day mbugal ma ca safara. Mu ne masalul jannati, misaalam aljanna la ci bi nga xam ne wuida dayleef na ko al muttaquuna, way ragal ñu Yàlla. Fiyaa nekk na ci anhaarun ay yolnde. Yolnde moo di xuru ndox. Min maa in, bàyyi ko ci ndox moo xam ne xayri aasinin, ndox mi du mu aji soppeeku. Aw xur wala ndox léeg-léeg day soppeeku, benn ay sobee ci dugg wala garaba ci daanu wala leneen ci dee mu soppeeku. Waaye ñeenti yolnde yee ca aljanna, yolnde ba ca nekk ndox day ndox la moo xam ne xayri asinin, duhut aji soppeeku, amul ay wallax njaan, amul pënd, amul suuf naxut. Wa anhaarun, ak yeneen yolnde min labanin, yoo xam ne ci soow la. Ah, soow mi day foroxam, mu ne déedéet, lam yataxayyar, soppeeku taamu caf koom. Loola du nekk ci ndab, du nekk ci leket, waaye dafa nekk ci xur, ñu xotti ko ne mu ne maw romb sa bunt kër nga moom ko lépp dim soow. Wa anhaarun, ak yolnde min xamrin, ci sàngara soo xam ne nag bokkul ak sàngara si, ndax si moom dafa xasew, di yàqam xel, di yàq bopp. Moo tax mu ne booba nag du bii, ndax bële moom laddatin day nekk bànneex rek li sharibin, ñeel ñi koy naan, duñ ca doyal te duñu màndi. Du ak doo fa dégg xawlu wala hum yunzafuun, duñ màndi. Wa anhaarun, ak yolnde min asalin, yu nekk ci lem, yoo xam ne lem la waaye amul ndabbat, amuti taban, mu safan gu ñu seggala ba sellal ko, te loola nekkut ci mbuus, nekkut ci butel, aw xur la wu ñu xotti mu ne maw waromb la. Wala ñeel na leen fiyaa ci aljanna nag min kulli tamaraat, bépp xeetu meññet boo xam ak boo xamul. Waaye loolu am na lu ko gën, moo di wa maxfiratun, njëggal nga fa it, min rabbihim, bàyyi ko ci seen borom. Moo ndax kii dana yem kaman ni ki nga xam ne ware. Beneen bi mooy réer tasaaroo na. Kon nag faqad jaa, dikk na, ashratuha, sarta ya, kon jaratul yàkkamti, li ci des léegi mu ñëw. Faana lahum, fantukkee ñeel leen, is jaatuhum, ba dikkale leen zikraahum, seen ak waar. Faalam, xamal, annahu luy mbir, laa ilaaha di benn buur illallahu lu ma Yàlla, wastaxfir, na nga jéggalu, li zanbika, ñeel say bakkaar, walil muminin, nga jéggalul julit ñi góor ñi, wal muminaat, ak ñu jigéen ñi. Wallahu, Yàlla, yaalamu, dina xam, mutaqallabakum, seen soppeeku waay, wa maswaakum, ak seen saxuwaay. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ci li mu wax ne ko na nga jéggalul sa bopp te jéggalul jullit ñi. Mu ne seytaane ci boppam mooy bew loo xolub doomu aadama ba di ko def loo ay bakkaar, mooy jël muuraayam di ko muuree xoli doomu aadama bu muy def ay bakkaar. Tax na ba yonent bi ne man danaa wax astaghfirullah ci bés lu ma 100 yoon. Nee na itam wala boob loolu moo doon riwaayatul Buxaari. Buxaari nee na moom riwaaya moo di ne yonent bi nee na danaa ñaan Yàlla njëggal ci bés lu mat sax 70 yoon. Moo tax Yàlla ne ko ñaanal njëggal ci sa bopp ak julit ñi, ñu góor ñi ak ñu jigéen ñi.
Mu ñëw ci ñi nga xam ne ñoo gëm Yàlla te dëggu ak nafiq yi nga xam ne dañuy fen. Mu ne wa yaqulu, dina wax la ci ne ñi nga xam ne amanoo gëm nañ, lawlaa nuzilat, te wàcceef ci yonent bi suuratun aw saar. Loolu lañ daan mébét de. Waaye fa ida unzilat, ndem wàcceef na suuratun saar muhkamatun wu ñuy attee, wa dukkira tuddee fiyaa ci saar wa alqitaalu war a xeexi jihaad, raayta nga gis lazina ñi nga xam ne fii qulubihim nekk na ci seen xol yi maradun feebar te muy sikk, yanduruuna ña ngay xool ilayka jëm ci yow, nadara al maghshi alayhi min al mawti, comme xooliinu ku dee dikkal ba muur ko. Nadara al maghshi comme xooliinu koo xam ne aji muur la Ali ci moom, min al mawti ci dee, ndax tiit. Ñoom dañ naan ah ndax alquran gën naa gëj naa wàcce, mel ni dañ koo mébét. Te léegi bu alquran wàccee nag indi luy waral jihaar te ñoom naruñu ko, ñu xulli yonent bi ay bët bëti ku ko meree, mel ni ñoo xam ne daal dañ ne dégg dikk na. Fa awlaa lahum, Yàlla tëkku leen ne fa awlaa lahum, yal na Yàlla méngale leen lu ñu sib. Ndax it taatun topp Yàlla, wa qawlun ak wax maarufun juñ xam jooju moo gënoon. Fa iza azama, bu fekkee dogu na lamru mbir, kon ci loolu lay topp. Kon bu togoo ci mbir li muy topp mooy taatun wa qawlun maaruf. Fa iza azama al amru walaw saddaqu, falaw saddaqu, bu ñu dëggaloon laa Yàlla la kaana nekk dëggal ko xayran diggan lawum ñeel leen. Faala asitum, ndax joortu ngeen, ndax man ngeen, ndax yaakaar ngeen, in tawalaytum bu ngeen dëddoo bañ a topp yonent bile, ndax yaakaar ngeen ci loolu moos an tufsidoo ngeen di mën a yàq filaar di ci suuf, wa tuqatti'u ngeen di dagg arxamakum seen ak bokk. Ulaayika ñoo ñuy def loolu lazina mooy ñi nga xam ne laanahum soril na leen buur bi allahu Yàlla yërmandem, fa asamum mu tëxloo leen, wa ama mu selmaxaloo absaarum seen ab gis. Afala yatadabbaruuna alquran, moo alquran mi lu ko tax a wàcc, lu mu fiy jëriñ? Afala yatadabbaruun, xanaa duñu settantal alquran mi le lu nekk wax na ko. Ku ko jàkkuñ ko jàngal kenn naxati la ci Yàlla yaa ko tey, xanaa du ngeen ko settantal. Am ala qulubin, wala dafa nekk ci ay xol boog aqfaalu ay xomb. Dëgg la, dafa am xol yoo xam ne xomb ci nekk, ndax nit koo xam ne dafa am idéem rek yu mu arrêté balaa moo ñëw, lu mu mën a wax it man lii rek, maa ngi koy dégg moom alquran de, waaye lu mu mën a wax it man lii rek. Loolu mooy am ala qulubin aqfaluha, xanaa boog ay kànnaar ay xomb dafa nekk ci xol yi. Ina la yéen nag ñi nga xam ne irtaddu murtad nañu ala adbaarim dellu ci seen gannaaw, min baadi ma tabayyana gannaaw bu biiree lahum ñee leen alhuda njub ma, ñooñu day cheytaan sa wala moo rafetal lahum ñeel leen la ñuy jëf, wa am laa mu muñal lahum ñeel leen. Zalika loolu bi annahum nag ñoom xaaloo wax nañ li lazina ñeel ñi nga xam ne karihu bañ nañ maa nazalallahu lu wàcce na ko Yàlla, ñoo leen wax ne sanutiicukum dem leen rek danañ leen topp fi baadil amri ci leen ni mbir, wallahu Yàlla yaalamu xam ne asraarahum li ñu nëbb, seen lu nëbb la Yàlla xam na ko. Mu ne yonent bi bul tiit ci moomu mbir, bum la naqari, baal ak man kenn rawuma, dinaa leen jàpp te mbugal mu métti la am. Fa kayfa kaw téef naka ngay yaakaaree ne mën nañ maa raw. Is tawaffathum ba di leen di faat almalaikatu malaaka yi, yadriboona ñu dóor wujuhum seen xarkanam ya, wa adbaarum seen gannaaw, dóor fii dóor fii, jàpparoo ga génne ko fab yóbbu safara. Zalika loolu bi annahum ñoom itabau ñoo topp ma asxata la sànja na ko laahu Yàlla, wa karihu bañ nañ ridwaanahu ngërëm, fa habata sippeeku na amaalum seen jëf. Am xasiba ndax dafa joortu la si ñi nga xam ne fii qulubihim nekk na ci seen xol yi maradun feebar, ndax dañoo joortu ne ana lan yuxrija du génnee laahu Yàlla adgaanum seen mañeel gi ba ñu xam ko. Ah kay dina ko génne. Walaw nasha suñu neexoon la araynaaka ñu wan la yow yonent bi hum naafeq yooyu nëbbu yëpp, waaye fala araftahum nga xam leen bi simaahum ci seen màndarga. Waaye léegi nag loolu man Yàlla duma ko def, duma xaw yi sutura si dañuy nekki naafeq, yow seetantalal rek. Wala taarifannahum da nga leen xammi fi laxnil qawli ci wax ji yàqu ji ñuy wax di jëmale ci yow ak alquran. Koo ci fekk bu waxee ak yow fen, koo ci fekk bu ngeen amee rendez-vous mu war la, koo ci fekk bu ngeen amee kóolëre mu wuruj, loola seeni màndarga la. Kon nag wala taarifannahum fi laxnil qawli Wallahu Yàlla yaalamu dana xam amalakum seen jëf. Wala nabluwannakum danañu nattu leen ci àddina, nattu leen dal di ne jihaar ñëw na, seet ñu koy topp ak ñu ko du topp, hatta naalama ba nu xàmmee almujahidina ñuy jihaar minkum ci yéen, wa saabirina ñu xamit way muñ ya, wa nabluwa danañu nattu it axbaarakum seeni solo ba xam ngeen di fenam déet. Inna lazina naka ñi nga xam ne kafaro weddi nañu, wa saddoo ñu fekk an sabilillahi ci yoonu Yàlla, wa shaaqoo ñu wuutee rasula yonente bi, min baadi ma tabayyana gannaaw bu biree lahum ñeel lu daa njub, ñooñu lan yadurru duñu mën a lor laaha Yàlla cheyan tus, wa sa yuxbitu xalse naa wàccee moom Yàlla amalahum seen jëf, su ko defee ñu dal di perte. Yaa ayyuha alladina amanu atiu toppaleen laaha Yàlla wa atiu ngeen topp rasula yonent bi, wala tubtiloo bu leen yàq amalakum seen jëf. Inna lazina naka ñi nga xam ne kafaru weddi nañ, wa saddoo ñu fekk te mooy tere an sabilillahi ci yoonu Yàlla, suma maatoo ñu dee, waxum te ñoom kuffaarun ñu di way weddi, ñooñu day falan yaxfira du baal laahu Yàlla lahum ñeel leen. Fala tahinu bu leen doyadi, wa tadaaw ngeen di woote ila salmi jëm ci jàmm ja, wa antum te yem al aalaw na yéen a gën a kawe, wallahu Yàlla maakum ànd naag yéen jullit ñi, walan yettirakum du wàññi leen amalakum seen jëf. Innama alxayaatu naka dunda ba dunya bu daa ji jege laibun fola wa lahwun caaxaan la, wa in tu'minu su ngeen gëmoon wa tattaqoo ngeen ragal Yàlla, yootiikum jox leen Yàlla ujurakum seen yool, wala yasalukum du laaj leen amwaalakum ci seen alal Yàlla soxlawu ko. In yasalkumuha su ngeen gëmoon Yàlla, Yàlla dana leen fay te du leen laaj ci seen alal yi dara ndax soxlawu ko. Ndax itam wa in yasalkumu su fekkee ne laaj na leen haa alal ja, fa yox fiikum mu jéggi dayee ca laaj ga, tab xaloo ngeen nay. Yàlla leen xam moo tax du leen laaj seen alal ndax bu ko defee ngeen nay. Wa yuxriju mu génnee adgaanakum seen ak mbañeel, haa jàppale antum yéen haawulaay ñii tu daaw na def na woo leen la tunfiqoo ngeen dundale fi sabilillahi ci yoonu Yàlla. Fa minkum nekk na ci yéen man yabxalu ka dana mu nay, wa man yabxal ku nay na fa innama yabxalu naka nay googu muy nay an nafsi ci boppam la. Wallahu Yàlla alganiyu Yàlla aji giijal de, bu laajee dundale leen itam bom moom boppam taxul, ndax Yàlla moo oomal ba giijal. Wa antum yéen daal alfuqara yéen di way ñàkk. Fa in tatawallaw bu fekkee dëddu nañ bañ a topp loolu, bu leen Yàlla jàppee yastabdil dina wuutal qawman aw nit xayrakum ñu mooy yéen, te bu ko Yàlla defee itam te ma ngi koy def laay su ma laa yakoonoo du ñu nekk ñooñu am saalukum comme yéen, ñooñu ñoo leen di gën, dinañ baax.
Te nga aimé vidéo bi, partagé ko ak sa xarit yi. Bu fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo, xamal ni kat ci chaîne bi vidéo am solo rek la ñuy def. Kon abonné wul gaaw, activé cloche bi, comme ça vidéo bu ñu dugal rek da nga am si sa YouTube directement.